Dafa benn xarit Abdou Nguer bu ko woo, bu ko jox information acca ñu teewlu ko. Ay. Seen caméra yi bëri na. Acca.
Ginnaaw leen yéen ñëpp ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen journalistes yi yéen a ngi koy liggéey, di leen nuyu bu baax, di masawu Abdou Nguer ak ñi nga xam ñoom lañ leen jàppandool. Abdou Nguer nag man sama rakk la. Léegi la ma woo, nee na ma audition pare na, nee na ma audition bi pare na, mu ngi bi ko indi woon fii. Mais ginnaaw bi nag nee na ma dañ ko indi laatal beneen dossier boo xam ne nii yeneen i ko tax a jóg yoo xam ne mu ngi ko def Sénégal set ca bu yàgg, nu jële ko ci ab compte TikTok boo xam ni nee nañu dañ cee def Abdou Nguer seul, te Abdou Nguer xamul ba moomu ko daraam, yoonam nekku ca. Léegi nag loolu la Abdou Nguer wax ne na ñëpp xam ne loolu bokk ci li tax ñu doon ko woo, yoonam nekkul ci li nga xam ne ni mooy compte boobu, yoonam di nekkul ca wax jooja. Loola nee na loolu bokkul ak li tax ñu doon ko woo. Kon bu fekkee dañ ko woo ngir lii mu wax ci mbirum Badio Camara, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak leneen ak leneen, lu ñëwee fii ko wax leneen, sunu xel day commencé ñaaw, parce que nag lii taxutoon ñu woo loolu la.
Wax na la li nga xam ne nag moom koy toppee ci yi nekkoon ci vidéo.
Waxu ci ak man kàddu yi, waaye nee na ma daal en tout cas moom pare na audition, mu ngi toog. La ma wax, nee na ma pare na audition, moom mu ngi toog déglu ak di xaar. Waaye daal moom mooy li nga xam ne dañ koo dolliwaat ci moom, lañ bëgg ñëpp yëg ko. La taxan ñu woo ko ñëw fi, dañ caa bëgg a dolli leneen loo xam ne nii bokk. Abdou Nguer loolu la ma wax ne naa ko jàllale national bi ay international pour xam ne bokkutan ci li tax ñu woo ko. Tey wax concerné wu ko, compte ba it bokku, xamut kan moom compte ba yoon. Loolu la ne ma naa ko. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk ngeen ko déggee, mu di information boo xam ne wàcc na fi ni xel ñaaw tey le cas Abdou Nguer, gannaaw bañ ko déggee ci mbirum Ba Camara ba pare na audition. Li ko fi nag moo dañu ko génneel yeneen vidéo yoo xam ne defee na ko foofee ca Sénégal 7, ñu seul nee nag loolu taxee ko fi ñëw. Nit nag mbir ma moo leen nekk moo leneen, dañ koy rek andil beneen dossier lañ gal ci table bi. Mu mel ni daal en tout cas mbirum Abdou Nguer fi mu toll tamit nii compliqué na ca foofee nga xam ne nii moo di ca biir. En tout cas doy na waar, ndax jàppoon nañ ne pare fi te it dañuy ci ñu tekki ne ci bu ko moom it mu wax jàng. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Ndak.
Oui.
Xam nga la problème.
Ah non, xaaral ma yokk téléphone bi wala nga yokk baat bi. Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, allo. Voilà. Kan en tout cas fi mu tembe ni xal kenn mu branché. En tout cas dina waar fi mu tollu tembe. En tout cas moom mbirum Abdou Nguer, comme rek ma leen ko waxee sànq, nañu jàpp ne leneen dolleeku na si, leneen dellooku na si, moo ab beneen vidéo boo xam ne ni ku ko génneloon gannaaw ay kàddu ci benn émission ca Sénégal 7, nekkoon nag kàddu yooyu moom moo ko yëkkati. Te it compte TikTok bi nga xam ne ni fa lañ ko fekk Abdou Nguer seul, te Abdou Nguer it na xamul kookee.